Waaw, doom de dañ ko digal mu topp ndigalul ay way juróom. Te sëy itam kilifa al waliyu daf cee am solo ci sëy. Jigéen bàyyeewuñ ko rek xelam boppam ci muy tànnal boppam jëkkër, ndax léeg-léeg jigéen ya muy tànne yu gàtt lay doon, waaja na mu soloog, waaja na mu jekkeek otoom baag, te yooyu bokkul ak yooyu wéerul de, yooyu yàggul de. Moo tax ñuy bëgg ku ko dimbali ci xool koo xam ne yooyu moom safu ko moom, way sa way jur yi moom xool ay coloog ay otoog ay yu demee noonu. La muy xool moom mooy ko baax, ku ko mën a yoral doomam, koo xam ne dina ko teggili sarsam, mu ne ci teraanga, nekk ci yiw, moom loolu lay xool. Su ko defee nag moo tax al wali yu ñu exigé ko ci fankihuhunna bi izni ahlihinna, da ngeen leen denc ci ndigali seen kilifa. Kon kilifa da cee am solo lool. Kon bëgguma ko de rek, waroon naa la yàlla tax bëggu, waroon naa la wax lu tax bëggu. Su fekkente ne ko ñu tànn ci diine la, yonent bi alayhi salaam waxoon ne ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqa, su fekkee kookaa ñëw bàyyi ku mel noonu la gis, koo xam ne diineem la gërëm ak jikkoom, proposé ko ko, dëgg la bàyyi bi nag waru ko forcé, na jéem a waxtaan ak moom ba convaincre ko, comme mi ngi ko jàngaloo diine, na ko jéem a waxtaan ak moom ba convaincre ko. Doonte amul mooy aduna, borom bi kan li mu wax wala tunkihul musrikina hatta yuminu wala abdun muminun xayrun min musrikin walaw ajabakum, ndax lan ulaika yad'una ila naar. Wala tunkihul musrikin, koo xam ne ku pas-pasam wérul la, bu leen ko may ba muy gëm. Ki nga xam ne abdun mu'min la, waaye abdu la doonte ñàkk na ba nekk jaam, waaye mu'min la, xayrun min musrik. Kooke ko bàyyam bëgg a may, su fekkee day wax qualité yam ko bañ, su fekkee ku ñàkk la, ku amul situation la, waaye bu fekkee ku am diine la, ku tënku sunna la, ku ko nar a yar ci diine la, waaye xëy na man-man ba bëriwul noonu, xëy na na mu bëgg ci xale yi nañuy soloog nañuy mel ak yooyu mu melul noonu, ci branché wul ci jamono ji daal. Su fekkente ne yooyaa tax mu bëgg ko gan, kon boobaa moom moo nekk ci njuumte. Kon moom mënee si ci atte lu may ñu xam ngantam lu mu, waaye xamal ko ne daal papaam moom am na kilifteef bu rëy ci moom. La ko koy xañ daal mooy mu def loo xam ne luy bëgg a juyoog diine la, lu bëgg a juyoog diine moom, loo xam ne wér na ci lislaam, mu bëgg a juyoog diine, bëgg a gàllankoor ndaw si bañ mu sëy moom, kooku kilifa kilifteefu lislaam mën naa nangu ci moom wilaaya googu, muy kilifteef googu. Waaye loolu nag du la yomb, parce que loolu il faut ñu taaj papa ji, muhaakama lay doon, atte ko, laaj ko lu tax nga bëgg a gàntu sëy bii bu fekkee dafa am keneen, wala lu tax nga bëgg koo forcer ci kii. Kon daal na jéem a waxtaan ak ay waajuram, jéem a notaat bakkanam itam, xool su fekkente ne daal critères yi du yooyu diine, su fekkee ne ku amul diine la ko bëgg a may, koo xam ne leer ko ne diineem daf ca yàqoo, kooku nag moom bu boobaa wax dëgg yàlla am na ngant, waaye na waxtaan ak baayam ca loola. Su baayam nagul nag boobaa nag am na droit dëgër nag, ndax itam sëy koo xam ne itam day yàq sa diine bu ëllëgee, ni ko borom bi waxee musrikin la, te borom bi ne ulaika yad'una ila naar, kooku moom jërta àndal bu boobaa. Kon daal bala caa mën a wax wax ju fekk, mën naa ñëwaat waxtaanaat ak sa Ibrahim, leeral ko mbir ma na mu demee dëgg, dana ko jox ay conseil, parce que yooyu mbir la yoo xam ne yu particulier yoo xam ne ngay toog ci jotaay leeral yépp na mu demee. Su ko defee moom fu mu ca juum moom dana ko jox, fu ca papaam juum dana ko, su jëree sax gis papaam su boobaa mu dox ko. Kon maa ngi koy conseillé waat loolu, desuwaat Cheikh Ibrahim, ku fekkee ci koy jànge ci daara ji la wala ci yeneen daara, mu dem ca borom xam-xam ya, imam ya, ku mu ca xam leen nettali leen loola, ñu wax ko la cay atte l'islam, conseillé ko ca, digal ko lañ ko war a digal, suñu waree gisee ak bàyyi bi, gisee ak bàyyi waxtaan ak moom, waaye bu mu daal dagg brusquement rek bëgg a yàq diggante bàyyi bi ci loolu. Wallahu a'lam.
Li muy laaj gannaaw bu mu ñaanalee cheikh bi, nee na daal yan yoon la nit mën a jaar tey daal ba yegg ci dëgg dëgg tawxiid ci jamono bi nga xamee ne bokkaale ak bidaa dafa tasaaroo ci àdduna bi, fan la nit mën a jaar daal ba am tawxiid, dëgg dëgg tawxiid?
Waaw, dëgg-dëgg tawxiid daal la ci jiitu mooy nangoo jëfandikoo sam xel, jàpp ne nit nga, yàlla dalaa joxum xel, teral la. Xel moomu nag nga jël ko nag jëfandikoo ko ci biir alquran, di nga gis alquran di ko wax, sunna di ko wax. Loolu la borom bi tabaraka wa taala wax. Lépp lu la waaye wax mu di ko woote woo ba nar la dugal ci bokkaale, nee la na la andil preuve, na def nga gis. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Loolu yàlla daf laa teral, jox la xel moo xam ne libéré la, ne la même man yàlla sax bu ma ne laa may yàlla naa joxe preuve. Waaw, naa joxe preuve. Qul alhamdulillah wa salaamun ala ibadihi alladina stafa allahu xayrun amma yusrikun. Ah, yàlla daf ne maa gën wala lañ may bokkaale. Léegi am na yu ñuy may bokkaale, am naa man yàlla ba bu ci gën. Waaw, ñu ne yow yàlla bala ñoo xam ne yaa ci gën nag da nga joxe sa preuve moom. Noo def ba gën yi ñuy lay bokkaale, xërëm yi yooyu, yow yàlla noo leen gën? Mu ne am man xalaqa samawati wal ard wa anzala lakum min as-samai maan fa ambatna bihi xadaiqa zata bahja ma kaana lakum an tunbitu sajaraha a ilahun ma allah. Man de loolu laa def. Ah, man de maa bind asamaan ak suuf, man de maay taw, man de maa saxal gàncax gi. Ndax gis ngeen am na yàlla bu man loolu? Waaw. Am man yujibul mutarra ida daa wa yaksifu suu wa yajalukum xulafa al ard a ilahun ma allah. Ma ne ba tey maa def loolu, maa leen di gindi ci bu ngeen nekkee ci Lëndëm lëndëm yi bu ngeen nekkoon ci géej gi ba réer maa leen di gindi, fi zulumaatil barri wal bahr. Bu ngeen jaaxlee aman yu jibul muttar, ku ci loru ci bato buy bëgg a suux wala avion buy bëgg wala ku loru, man rek maa la mën a wuyu, ndax gis ngeen fi ko man lool. Noonu la limee ba mu jeex mu ne fa arooni maasa xalaqa haasa xalqullah fa arooni maasa xalaqa alladina min duni. Man Yàlla lii laa def, ñeneen ñi ngi may ngeen may dendale wax leen ma luñ def. Ah, ku bindu sànq lañ sax wax leen ma ko, wala ko defar ab weñ wala dara. Ah, inna alladina tad'una min duni lan yaxluqu subaban walaw ijtama'u la. Ñi ngeen di woote duñu Yàlla, mënuñoo defar aw weñ donte ñoom ñëpp dañoo ànd, mënuñu ko defar. Yooyu nag kon preuve yooyu kon boo ci dellu si waatee ngoy ci alquran, ngoy ci alquran daal, ngoy ci alquran daal, boo ci ngoyee jàng alquran, aaye tawhid ci nekk yëpp nga jàng ko, jàng sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dër bopp nag ci loolu. Lu la waay wax itam jërul sax nga di ko laaj preuve, parce que du mën a am preuve, la burhana lahu bi, jërul nga di ko laaj preuve mu di la lëntal. Waaw, booyee ci alquran ak sunna lim la wax rek jàppal ci loolu. Waaw, su ko defee fastamsik billati uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko fastamsik billati uhiya ilayk, mooyal ci lii ñu la wax yi muy alquran, te xam ne lu la waaye leneen mën a wax yow yaa ngi ci biir. Waaw, in kuntum fi shakkin min diini fala a'budu alladina ta'buduna min dunillah walakin a'budu Allaha alladi yatawaffakum wa umirtu an akuna min almu'minin. In kuntum fi shakkin min diini, xam nga nit ñi boo bokkaale wul li ñuy bokkaale ñoom dañuy sikki sàkk ci sa diine. Waaw, li ñuy tudd ci Sénégal boo leen julli la ñu la wax fan nga bokk, tuddoo ci yéen foofu ñu ne yow kon gëmoo dara, gëm nga sëñ diw, déedéet, gëm nga sëñ diw, yow kon gëmoo dara. Waaw, loolu la daal di wax. Waaw, nga ne gëm naa yonente alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu dafa doy. Damay faral di wax ne moom ni ñu séddoo l'islam bi, l'islam bu ne ñu def wàllu diw, parce que tarixa bu nekk islaamub diw, islaamub diw, islaamub diw. Waaw, ana boog yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom, ah, moom ki rayoon nag bi moom dañ ko fees ba boo am desee ci sàmm moom amatul sàmm, parce que kon ku ne ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon laa ne ñu ne newoo ci dara, boo ne ci diw sàngam nekk laa nekk dañu wax kon yow nekkee ci dara, yow ci diw sàngam nga féete. Mais naguñ ko féete ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mais nag yonente boobu dafa amatul place kon, ah, féete ci yonente bi daa mënta nekk. Fi ne ku ne ci moom lay féete yem ci ñu ne ko yow nekkoo fet, nekkoo fet yow. Bu ne ci diw sàngam laa nekk dañu ne waaw yow mën nañ laa tuddee kon nangam nga. Loolu ni muy mën a nekk. Kon pour am tawxid dëgg-dëgg daal na jàng alquran, jàng sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jàngale ayatu tawxid yooyu te nag yem foofu. Waaw, wala waaw.
Na laaj ñaari laaj la sax. Benn bi dafa wax ne koo xam ne dafa wax ne moom ku ko jébbal boppam mu dugal la aljanna. Nee na loolu ndax jullit mën nay wax loolu, ku ma jébbal sa bopp ma dugal la aljanna. Loolu mooy laajam bu njëkk na, noonu la laaja laaj. Beneen laaj bi ci topp nag xam naa ne ñàkkul mu damm bayit bi tuuti, waaye xam naa incha allah da nga ko mën a jubbanti. Nee na wa ma maana qawli Cheikh Ahmad Bamba jullu shuyuxi fuxuuxun, noonu la ko waxee, loolu la bind, waaye xam naa ne bayit bi demeewul noonu. Yaakaar naa ne
jahran annama suyuxu
hada zamani julluhum fuxuuxu, naam, noonu la bayit bi tëddee. Kon incha allah laaj boobu, bayit boobu lay laaj. Lan mooy maanaam?
Waaw. Amma man aslama wala ku ma jébbal boppam, loolu kenn waru ko wax, ndax nit warta jébbal boppam nit, nit du jébbal boppam nit, Yàlla rek la ñuy jébbal sa bopp. Wa man yuslim wajhahu ila Allah bala man aslama wajhahu lillah. Baatu aslama fu ñu ko tudde rek lillah. Waaw, aslamtu nafsi maa Suleyman lillahi rabbil alamin. Maa lam yaqul aslamtu nafsi li Suleyman, walakin aslamtu nafsi maa Suleyman lillahi rabbil alamin, lillah. Kon nit kenn du ko jébbal sa bopp. Waaw, baat boobu moo gën a nekk njuumte. Xëy na la ñu xamoon mooy mubaaya a jaayante, te mubaaya googa lañ daan ko la ko daan waral mooy wàllu wilaaya ci wàllu doxalinu àdduna. Mais ku yorul benn autorité ci àdduna bi, jiitewul dara sax jërul mubaaya, parce que bu dee jàngal la diine rek moom dem fekk foofu la autorité bi toll, yorul baat bi, kooku jërul mubaaya. Mubaaya ki ñuy bàyyanteel mooy waliyul amr bi, waaw, nga xam ne mooy doxal mbir mi, mooy gérer àdduna bi, mooy yore administration bi, moo ko yore. Kooku la ñuy jaayante moom. Ba léegi mooy ni ñuy defee wate beeg yu mel noonu, kooku jaayante la, joxe sa kàddu la, joxe sa kàddu ci ne am nga alwala, am nga alwala ci pouvoir bi fi nekk, contrôle ko, yéen a ànd, nangu nga, d'accord nga ci ki falu, bu bàyyee a loolu la woon. Waaye bokkul ak buñ ko bëggee firee jëfu nit koo xam ne yorul benn mbirum àdduna, diine du la ci jàngal dara, nga ñëw ne ko jébbal nga ko sa lépp, tudde loola mu bàyyaa, du tax mu dagan, parce que mu bàyyee wérul foofu. Te bu dee as jébbal nga ko tuddal nag, jébbal moom daganul fenn moom fu nit di jébbali nit moroomum nitam, terme bi moom wérul. Waaw, même sëriñ siñ koy wax sax ñoom waxuñu ne, même Sëriñ Tuubaa am na fu ñu wax waxul fenn jébbal naa ci yonente bi, daf ne aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu ma allati diinuhu l islaamu mundu zaman. Aslamtu nafsi li rabbin la wax, li rabbin la sharika lahu, Yàlla laa jébbal sama bopp ànd ak yonente bi, loolu la wax de. Comme la ndaw sa waxoon aslamtu nafsi maa Suleyman lillahi rabbil alamin. Yow it kon jébbal sa bopp Yàlla, booy ànd ak moom nga ànd ak moom, wala nga ànd ak keneen, Doon waaye du moom nga koy def. Yàlla ci boppam ci nga jëm ànd ak diw. Bu fekkee jàpp nga ne diw moomee mën na laa dimbali ca yoon wa, mën na laa wan yoon wa, mën na la ca wéttali, boo bëggee jàdd mu ne la bul jàdd. Kon kuy wax loolu kon kooku dajjal la. Ku naan ku jébbalu ji man da nga dem àjjana, mu dugal la àjjana, ak baatu dugal la àjjana mel ne moom àjjana moom xam na ba xam ne dana dugg àjjana am déet. Kon kooku moom ku mata mooyu la, dajjal la, ci masiixu dajjal ci la bokk. Waaw, kooku dajjal la, seytaan la. Amma bayti bi mu wax ne Sëñ Tuubaa moo ko wax ne isbaana jahran, ci jamono jam doon wax la wax de, kon rawatina jamono ji léegi daf ne leer na nañ ci jamono ji li ëpp ci sëriñ si ay fiir lañu. Loolu la wax, nee na li ëpp ci sëriñ si ay fiir yuy jàppaate lañ ci jamonoom. Isbaana jahran daf ne feeñ na, leer na nañ ne annama suyuqu hada zamani, ci jamonoom la wax de, hada zaman jamono ji julluhum li ëpp ci ñoom fokooku ay fiir lañ. Daal tey wax nag lu bare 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 yoo xam ne tey foo ko nekk ci jamono ji day mel ne caméra boo leen dëpp rek. Waaw, ay fiir lañ la wax, dañuy fiire. Waaw, dañ lay fiir di woote daraja, woote li ba jàpp la yow, def la surga boo xam ne yaa leen di fajal seeni soxla. Waaw, daanaka yàq sa àdduna, yàq sa alaxira lay doon, parce que danañ la découragé sa diine ba doo jaamu Yàlla. Àdduna yi loo ci am ñu jël, yow yàq na ci àdduna, borom ne xasira dunya wal axira, loolu la ko borom bi wax, xasira dunya wal axira yad'una man darruhu aqrabu min naf'i labisa mawla wa labisa al-asir, xasira dunya wal axira zalika huwa al-xusraanul mubin. Waaw, àdduna mooma toog te àdduna lépp moo ko moom, loo liggéey mu jël, alaxira itam yaakaaru fa Yàlla, nee nga moom nga yaakaar te amu fa tus, kon ñàkk nga ñaar yëpp. Ah, kooku musiba la. Kon nag nañ jàppaat diine, yaakaar Yàlla. Koo gis nag muy borom xam-xam bu baax bu sell buy jaamu Yàlla, ngeen mbokkoo ci lislaam di wéttalante. Wal muminuuna wal muminat baaduhum awliyaau baad ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Nee na ñu gëm Yàlla ñu góor ñi, ñu gëm Yàlla ñu jigéen ñi, kenn ku ne sa kilifa ak morom nga. Amul ci ku weesu ami taalibe yoo xam ne yaay digle ka tere, mais kenn du la tudd diitu la, loolu amul. Même taalibe yi nga àndal, buñ tuddee taalibe yi yaa leen di jàngal, ni nga leen sañ a digale lañ la sañ a digale, ni nga leen sañ a tere lañ la sañ a tere, ni nga leen sañ a fàttalee lañ la sañ a fàttalee. Noonu lay demee. Baaduhum awliyaau baad la wax, kenn ku ci nekk sa féete morom nga. Néewul ne ñii ñoo ne ci kaw rek ñooy digle, ñooy waare, ñooy soññi, waaye ñoom kenn du leen fàtte. Même buñ juumee ñëpp dañuy téye seen làmmiñ. Déedéet, buñ juumee ñu leen juum nga. Xamoo julli mooy misaal ab ànd. Julli yaakaar naa ne waaye am na ñoo xam ne xam naa ne seenu sëñ bu leen jiitewul di julli moom bu jamu jekk kenn du ñemee wax dara. Bu ko defoon tisbaar juróom-ñetti rakka yi ñu ne sëñ bi moom aras la ko jële, boo da ko yokk, ñu ne xéwal la, ah kenn du ko wax subhanallah. Loolu dañ ko wax subhanallah. Julli gi moom bu ci bëggee boole lu ci bokk dañ ko wax subhanallah. Waaw, bu bëggee ëppal ñu ne ko julli gi ëpp na, bu juumee ñu ne ko juum nga. Ànd boobu ci julli nag mooy ànd bi ci des yëpp. Julli mbooloo mépp a mën a julli, mais dañoo jiital kenn. Islam dafa bëgg njiit. Jàkka ñëpp mën a julli, waaye bëgg ñu kenn ku ne kabar fee, kenn ku ne li xaam fee, ñee di jàng yëf yi jaxasoo ne benn imam jiitu. Waaye imam bii nag taxul mu moom julli gi de, ne gannaaw gaa yi mën ngeen jiital nag léegi maa moom julli gi nu ma neex lay def. Ah déedéet, julli correct yi ñu ko xamee rek, boo koy wàcc nit ñi di la fi ba. Li ci des lépp it nag noonu la. L'islam bi bu ñu àndee ne am ku jiitu, waaye jaar.